Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu deswaat incha Allah ngir amal suñu juróom-ñetteelu jotaay ak téere bi di Itxaafu Sunni bi kashfi shubahil ixwaani. Toll ba léegi ci juróomeelu tomb bi, muy tomb bi mujj war a dale ci juróom benneelu masala, di masala boo xam ni comme yo jiitu woon rek, dañuy sukkandiku ci qaacida bi nga xam ne moom lañu mbokk mi indil ngir setal kuréel gi di al ixwaan al muslimin ci dal gi nga xam ni des na ko dal ci seen kaw, ñu bàyyi ko ci ñoo xam ni hum min ahli sunnati wal jamaa. Mu wax ni ci qaacida boobu, ngir nga génne kuréel ci ahli sunnati wal jamaa, def ko kuréel goo xam ni mu ayyan la, maanaam kuréel gu boppam lu bokkut ci kuréel ahli sunnati wal jamaa, day fekk mu wuteeg kuréel ahli sunnati wal jamaa ci maanan kulliyin wa qaidat min qawaidi sharia, muy cosaan boo xam ne bu général la. Loolu nag, comme ni mu rombe woon, qaida la boo xam ne daf ko yey, maanaa du ko dimbali ci li mu bëggoon te mooy setal ixwaan, waaye dafay dimbali ñamuy wax ni da ngeen di tuumaal al ixwaan, ndax qaida la boo xam ni duñ ci sukkandikoo dañuy wax ne al ixwaan kon bokkuñu ci ahlu sunna wal jamaa, ndax al ixwaan jamaatun takfiriya. Al ixwaan kuréel la goo xam ni bokk na ci seen manhaj mooy yëfarloo julit ñi ci, wala yëfarloo ab julit ci bakkaar yu mag yi nga xam ne àggut ci kéefër, ci anam goo xam ni dañ ko jàppe ko manhaj. Te loolu du loo xam ni ña leen koy tuumaal te bokk ci ahlu sunnati wal jamaa dañ ko wax noonu rek sànni ci air bi, waaye dafa am fuñ ko teg, jële ko ci seen waxi kilifa, seen waxi njiit ya nga xam ne ñooy bopp seen kuréel googu. Maanaa lu nekk ca ñoom, loolu mooy li ñuy askanale kuréel gi. Ndax ñi nga xam ni ay al toppe lañ, amaana léeg-léeg nit mën naa def dara ngir wuréer te fekk sax bokkut ca la nga xam ne moom lañ saxal ca kuréel ga. Léeg-léegi ab al toppe dana wàcc yoonu kilifaam, waaye kilifa ga moom lam rëdd, xataa bu amoon ci al toppe yi ku ko dul def wala ku ko dul wax sax, te jàppee kilifa gi kilifa féeteeg moom, su boobaa moom dañ koy ilxaq ci kilifa gi, maanaam kilifa gi daf ko yóbbaale li fekk mi ngi far ak moom. Ndax ki nekkul ci dëgg, soo ca farul ak moom, noppi goo ci noppi rek mën na la ca yóbbaale, waxuma la nag nga jóg di défendre kooku noonu. Kon da ngay fekk ci seen wax yi kilifa luy tegtale ñoom ay ahlu takfir lañ bi xeyril xaq, ci lu dul dëgg. Te loolu nag dafa wuteeg yoonu ahli sunna, dafa bokk ci cosaani ahli sunnati wal jamaa yi lay tax a bokk ci ñoom, ñàkk a yëfarloob julit boo xam ne mu ayyan la ci bakkaar yu mag yi nga xam ne àggut ci kéefër, wuteeg ñi nga xam ne ñoo di ay xawaarij, nga xam ne loolu moom seen manhaj la. Xataa li nga xam ne mooy sifaatul xawaarij lépp lépp soo ko boolewut te jël lenn ca seeni melokaan, dañ lay ilxaaq ci ñoom. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Du chart ngay meg ñoom ci lépp, waaye mu leer rek ni yow danga farek ñoom, su boobaa dañ lay ilxaaq ci ñoom. Cheikhul Islaam Ibnu Taymiya rahimahullah ci al aqidatul wasitiya bi muy leeral cosaani ahli sunnati wal jamaa, tudd lenn ci seen melokaan yi nga xam ni yu sax ñeel leen, bokk na it mu tudd lenn ci melokaan yi nga xam ne yuñ leen di dàqal la, lu ci nekk cosaan la. Dañoo boole an nafi wal isbaat.
Am na melokaan yoo xam ni dañ leen koy saxalal mu nekk lu war, am yu ñu leen di dàqal, dàq gi nekk lu war. Te loolu moom mooy diine. Al kufru bi taaxut wal imaanu billah, at taxalli bi sunna wa at taxalli bi sunna wa taxalli min al bidaati. Cheikhul Islam dafay wax ni wahum maa dalika la yukaffiruuna ahla alqiblati bi mutlaqi almaasi walkabair kama yafaluhu alxawaarij. Ni wahum ñoom maa dalika ànd ak loolu muy melokaan yi jiitu woon, comme li ma waxoon ni wa min usuli ahli sunnati wal jamaa salaamatu qulubihim wa alsinatihim li ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam masalan, tuddaat yeneen. Ànd ak melokaan yooyee sax ñeel leen yemuñu ca, waaye dañuy moytu yenn it. Wa hum maa dalika laa yukaffiruun, duñu yéefarul ahlal qiblati waa xibla, te mooy jullit ñi nga xam ñooy julli jublu xibla muy alkaaba. Duñu leen yéefarloo bi mutlaqil maasi wal kabair, ci moy yi ak bakkaar yi suñ ko boyalee. Maanaam nga xam ni duñu wax ni bakkaar bi nga xam duñu wax ni li kéefar la, maanaam loo xam dañu wax rek ni maasiya la, kabira la, waaye waxuñu kufru la. Bakkaar yooyu nga xam ne duñu ak kéefar, duñ ci yéefar la kenn, comme ni nga xamee ni alxawaarij ñoom noonu lañ koy defee di yéefarloo jullit ñi ci bakkaar yi nga xam ne àggut ci kéefar. Kon dafay wane ni loolu manhajul xawaarij. Képp ku ñëw seen ginnaaw nag mooy alxawaarij al awail, képp ku ñëw seen ginnaaw yore manhaj ca seen manahij ya, loolu dafay waral ñu ilxaaq la ci ñoom, boole la ak ñoom. Bu leeree ni kon at takfir manhajun xaarijiyun, ahlu sunnati wal jamaa dafa bokk ci seeni cosaan ñàkk koo def ngir ni manhajul xawaarij la. Ñi nga xam ne ñooy jamaatul ixwaan, maanaam ñi nga xam ne ñooy jamaatul ixwaan, ñoom bu ñu sukkandikoo ci waxi seeni boromi xam-xam, te muy jamaa boo xam ni manis na wax ni mooy ndey ci jamaat yi nga xam ni jamaat muasira takfiriya, seen njiit mooy jamaatul ixwaan al muslimin. Ba tax na yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni bari jamaat yooyu gis tey min al jamaat al mutashaddida fi takfir, nga xam ni sax booy xool da ngay wax ni ñoo gën a tar jamaatul ixwaan ci wàllu googu. Yooyu yëpp dafay delluwaat foofu, baadu min baad. Loo tax ki jiite woon al qaida di Usaama bin Laden bi mu faatoo, gis nañ ñu bari fël di ko défendre, di ko tagg, di ko sellal. Te léeg-léeg gaa nga gis ci ñoom ñuy manifesté wu ni ñoom ànduñu ci takfir, comme as surur yee ñi nga xam ne si nii ñu tar lañ ci làqatu ak nëbb dëgg dëgg seen li nga xam moo di manhaj, ngir bëgg a ruur ñi nga xam ni ñooy ahlu sunna wal jamaa ci seeni tool, te mooy seenu yoon. Kon jamaatul ixwaan jamaaxal bu fees ci wàllu yéefarlu julit ñi, comme niñ ko waxee lool ci seen waxi kilifa nga koy fekk. Boo demee ci fi zilalil quran li Sayyid Qutb, ci bi muy firi aaye 19 ci suuratul an'am, ñu wax Yàlla subhanahu wa taala: qul ayu shay'in akbaru shahaadatan qul illahu shahidun bayni wa baynakum wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balagh a innakum la tashhaduuna anna ma'a Allahi alihatan uxra qul la ashhad qul innama huwa ilahun waxid wa innani bari'un mimma tushrikun. Wax na fa wax ju bare bari, xaabaabal yaatal fa ci wàllu alxaakimiya, firee li boroom xam-xam yi di wax al uluhiya, li nga xam ne mooy alxaakimiya fa xasbu.
Sayd Xutbu ci biir tafsir aay boobu bokk na ci lam wax: laqad istadaara alzamaanu ka hayatihi yowma jaa haada addiinu ila albashariyati bila ilaha illa allah, faqad irtaddat albashariyatu ila cibaadati alcibaad wa ila jawri aladyaan wa nakasat an la ilaha illa allah, wa in dalla fariqun minha yuraddidu ala almaathini la ilaha illa allah duna an yadrika madlulaha wa duna an yacniya hada almadlul wa huwa yuraddiduha, wa duna an yarfuda sharciyata alxaakimiya allati yaddaciha alcibaadu li anfusihim, wa hiya muraadifatu aluluhiya, sawaan iddacawha ka afraadin aw ka tashkiilaatin tashriiciya aw ka shucuub. Ñu wax ni jamono ji de dellu na, wandeelu na ba àggaat ci ni mu meloon ci bis bi nga xam ne diine ji ñëw na ci mbindeef yi ak li nga xam ne moo di laa ilaha illa allah. Maanaam rek jamono ji nga xam ne ci la lislaam tàmbale woon, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di woo jullit ñi ci laa ilaha illa allah. Mu ni jamono wër na ba diine ji delluwaat foofa, jamono ji wër na ak diine ji ba delluwaat ko ca na mu meloon bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di doog a dikk. Lu waral loolu? Ginnaaw boo xamee ni nit ñi nekkoon ay jullit ci ginnaaw bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi nekkoon nañ ay jullit ba yaatu ci kaw suuf. Mu ni nag kon mbindeef yi tubbiwaat nañu, delluwaat ci jaamu seen moroomi jaam, delluwaat nañ ci jënguk diine yi, won nañ ginnaaw laa ilaha illallah. Donte am na ci kuréel ci ñoom boo xam ni mi ngi nekk di baamu li nga xam ni moo di laa ilaha illallah ci kaw soroor yi, muy noddukaay yi, lu dul ñu xam li muy tekki, lu dul sax ñu jublu la muy tekki, waaye dañ koy baamu noonu rek. Loolu am na côté boo koy jëlee, maanaam muy réer gi nit ñi réere dëgg-dëgg laa ilaha illallah dafay nekk lu wér. Wax gi ñu bari di wax laa ilaha illallah te xamuñu la muy tekki, jubluwañ li muy tekki, loolu lépp ay mbir la. Wëlbatiku gu nit ñi bari wëlbatiku ci dëgg-dëggi lislaam ci na mu meloon ginnaaw yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, loola lu wér la. Won gu nit ñi won ginnaaw xaqiqati laa ilaha illallah, loolu lu am la. Waaye nit ki su xasee dugg ci lislaam nekkub julit, maanaa la koy taxa nekk ab yéefar, loolu dafa am lum laaj. Dañuy wax ni balaa ngay yéefarloo dafay fekk surut yi mat, mawaani yi dàqu. Ginnaaw boo xamee ni aqamtal xujja, kon dafa laaj mbir yu bari. Ahlu sunna nag loolu seen manhaj la. Ngir nga nekk ci seen manhaj boobu, il faut nga sàmmanteeg loolu, tegginu ci seeni teggin. Doo ñëw rek fekk jullit ki askanu ci lislaam te deful loo xam ni kufrun sarix, nga ni kii yéefar la comme ñoom niñ koy defee. Beneen bi li doy waar ci seeni wax mooy ñoom laa ilaha illa ci nim ko firee ba tax mu yéefarloo nit ñi, benn mbir rek la. Loo tax dañuy fekk ko xam ne jullit piir la, jullit piir la, ma ngay góorgóorlu ci lislaamam kem kàttanam, te kooku dëgg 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 moo di jullit, waaye ñu boole ko ci mbooloo moom. Loo tax man wa duuna an yarfuda sharciyata alxaakimiya, ci lu dul muy bañ di lànk li nga xam ne si ni moom mooy xaakimiya bi nga xam ni allati yadda'i al ibaadu li anfusihim, nit ñi ñoo ko tegal seen bopp, mooy al qawaninul wadiiya, maanaam lu dul muy bañ loi yooyu nga xam ne nit ñi ñoo ko tegal seen bopp. Loolu dafay làmboo tuuma jum jëmale ci nit ñi.
Maanaam faw rek nit ñi seen bopp dañ fi war a jëlee bépp àtte boo xam ne du àtte bi Yàlla. Responsabilité bi nag mu teg ko ci ñëpp, xukaaman wa maxkumin. Te parfois ki ñuy àtte mën naa am responsabilité, mën na ko ñàkk bañ am, mën na ko ñàkk am. Maanaa ki nga xam ni moom maxkum la, ku ñuy àtte la, nga xam ni bokkut ci ñuy àtte, dañ ko yilif, dañ ko jiite ci biir réew mi, su gërëmee àtte boobu, responsabilité bi day dal ci kawam. Àttekat bi su gërëmee àtte boobu muy àtte, dafay dal ci kawam. Waaye léeg-léeg kenn ku ci nekk mën nga caa ñàkk bañ a ànd, waaye nag amoo ci pexe, rawatina ki nga xam ne moom dañ koy àtte. Waaye kii àtte it léeg-léeg mu doon koo xam ni jàpp na ni foofee mu toog di àtte, bu fa toogut ku ko yées dana fa toog. Waaye nag leer na ko ni bis bu fa jéemee àtte beneen àtte budul ba fa nekk, te jéem a seet nu mu ko woyofalee ak nu mu wàññee caaxaan yeeg neen yi, moom du mën a dékku ña nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam tey bañ ko fa jële àtte boobu. Kon léeg-léeg gaa ñi àtte ñi àtte ñëpp mën nañu am ngant, moom nag wutalul ngant kenn. Wa duna an yarfuda shar'iyat alxaakimiya allati yadda'i al ibaadu li anfusihim. Te neen alxaakimiya moom dafay yore maana al uluhiya, maanaam képp koo xam yaa ngi atteloo leneen lu bokkut ak atte Yàlla, yaa ngay jaamu keneen ku dul Yàlla. Loolu mën naa wér comme niñ ko waxee léegi, su fekkee da nga gërëm loola. Waaye soo ko gërëmut, nga xam ni anta fi dalika mukrah, dañ la caa forcé, kenn du la jox boobu àtte, kenn du jàppee loolu mu nekk sa Yàlla. Yàlla moo ne: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra. Kon dañ la caa forcé, waaye jëppe woo ko, soo xol moom mutma'innun bil iman billah la bi xayrillah. Kon duñ joxe àtte, duñ la jox àtte ni yow ittaxasta ilahan gayra Allah, waaye daa am loo xam danga caa nekk ngir ñàkk pexe. Mu ne nag sawaan iddaawha ka afraadin aw ka tashkilatin tashriiya aw ka shuub. Moo xam nag xaakimiya boobu dañ ko woote woo, moo xam ñu nekk ay jëmm yu taxaw tegalool seen bopp, wala sax benn kuréel goo xam ni ñoom ñoo ko, aw nit ñoo ko formé, wala sax ab peuple ji boppam ñoo def loola. Mu dolliwaat ci leneen moom Cheikh Xutbu ci wax ji, ginnaaw bi ñu defaatee ay commentaire, mu wax ni haulaai, maanaam ci zilal ba tey ci biir aaya bi, mu wax ni haulaai athqalu isman wa ashaddu adaban yowma alqiyama li annahum irtaddu ila ibadati alibadi min bacdi ma tabayyana lahum alhuda wa min bacdi an kaanu fi diinillah. Kon lii dafay gën a leeral sax ñi nga xam ne léeg-léeg ñi wax ni lee du tegtale takfirul mujtamaat wala takfirul umma. Lii dafay gën a wane daf leen yéefarloo, ndax dafa wax ni sax ñoom seen mbugal moo gën a tar mbugalum yéefar yi nga xam ni ay yéefar lañ woon, musuñu dugg ci lislaam, ngir dugg gi ñu dugg ñoom ci lislaam ba noppi génnaat ci. Mu ni ñii nga xam ne dañoo tubbi ñoo gën a diis bakkaar, waaye ñoo gën a tar mbugal bi yowmal xiyaame, ndax ñoom dañoo tubbi bàyyi diine lislaam demaat ci jaamu jaam ñi, ginnaaw bi nga xam ne dëgg ñeel na leen, ginnaaw bi nga xam ne ñoom nekkoon nañ ci diine Yàlla ji. Li kon day gën a firndeel ni moom dafa yéefarloo képp koo xam ni yaa ngi àtte woo beneen àtte bu dut shariatullah te amut ci.
Biir waxam lenn luy wane ni ngant yi nga xam ni ahlu sunna wal jamaa danañ ko jàppal nit ñi, moom jàppal na leen ko, dafa boyal ay waxam. Te it gisuñu fenn ci ay téeréem fu mu ko tënkee bal luy feddali ni yukafiru al muslimin, wax ni al muslimuna la yujadun. Lii nag di xalaat boo xam ni xalaatu yéefarloo ab julit dul sàmmwanteeg teggin yi ahlu sunna wal jamaa di sàmmwanteel ci mataleeg chart ya, ci dàquk mawaani yi, maanaam sart yi tax ñu yéefarlu ak lay tax bu fekkonte ni wax ji wala jëf ji ak kéefar la sax duñ ko yéefarloo ngir ngant. Yooyu yëpp ñoom seen yoon nekku ci. Loolu kon xalaat la boo xam dafa bokk ci fikrul ixwaan, te nekkut loo xam ni dañ leen koy sosal, waaye seeni kilifa ñoom ñoo ko seede, ñoo ko saxal. Ku mel ni ki Xasan al Banna bi nga xamee ni jàng na téere Sayyid Xutb, bokk na ci al adala al ijtimaaiya, mu fees dell ak yéefarloo jullit ñi, làmboo sax jam kii nga xam ne mooy Usmaan bin Affan radiallahu anhu. Xasan al Banna dafa wax ni haadihi lii afkaaruna, suñuy xalaat la. Maanaam Sayyid Xutb la mu def ci téereem loola min fikrihim, min manhajihim, maanaam ci seen manhaj la bokk. Loolu Cheikh Ruhayli wax na ko ci muxaadaraat mi mu doon def jëm ci al ixwaan al muslimun ak seeni kuréel. Tudd na it ci ki nga xam ni kenn la ci ñii ci al ixwaan al muslimin di Mahdi Akif, ñu tuddoon ay waxam yu doy waar ci bi ñuy wax ci diggante rafid wal ixwaan al muslimin, nekk seen juróom ñaareelu mursid. Dafa wax ci leeral taxawaayu mbooloo mi nga xam ne mooy al ixwaan al muslimin ci benn xëccoo ak wuute goo amoon seen diggante ci téere yi Sayyid Xutb yi nga xam ni dafa yéefarloo jullit ñi. Mu wax ni inna kalaama Sayyid Qutb lam yaxruj an fikri al ixwaan. Waxi Sayyid Qutb génnut li nga xam ni mooy manhajul ixwaan, mooy yooni ixwaan ak seeni xalaat. Lañu xalaat gëm ko di ko wax, muy seen ngëm-ngëm, ay xalaatam génnut loolu. Ko mooy njiit la, wuute am seen biir, mu xamal leen ni leen lii ci manhajul jamaa dafa bokk ci manhaju mbooloo mi, dafa bokk seen gëm-gëm, dafa bokk seen pas-pas. Pour kon arrêté mbir mi ak ñi nga xam ni ñu ngi ciy bëgg a wuute. Ku ci ànd te ànd ci li kilifa gi wax baax na, ku ci àndut yow la yàlla mooy génn mbooloo ma. Hasan al Banna kay kilifa gu mag wax na ni xalaati Sayyid Qutb suñuy xalaat la. Geneen kilifa muy juróom-ñaareelu kilifa ci mbooloo mi ñëwaat feddali loola. Cheikh Ruhayli ba tey wax na ci Hasan al Banna ci boppam ni wax na ci majallati Nadir, muy majalla boo xam ne dañ ci daan toxal ay waxam. Mu wax ne laqad abada al arabu qadiman al asnaama wa hum la yamlikuuna nafan wala darra, wa huna naxnu al yawma nacbudu asnaaman fi shakli zucamaa. Laqad bacasa allahu rasulahu sallallahu alayhi wa sallam bidiini alxaq fa fataxa makkata wa xattama al asnaama wa dahara albayt alxaram liltaifin. Wa qad aana lana an naqula ya misru xattimi asnaamaki wa tahiri diyaaraki lissaalihin. Boo ko seetee dafa nur lool ak li Xasan, li Sayyid Qutb wax, wa duna an yarfuda sharciyata alxaakimiya allati yaddaci al ibaadu li anfusihim. Kon mooy wax ni nit ñi daal, ñi nga xam ni dañoo nekk ci ay état yoo xam ne attewuñ fa lislaam, ñooñu dañuy jaamu ñi leen di àtte ci lu dul lislaam, ci lu dul nag mu sàmmanteeg la jiitoon ñu wax ko, mooy teggin yi ahlu sunna teg, te moom mooy balaa ngay yéefarloo day fekk ni charte yi mat na yi tax ñu war a yéefarloo, wala bu nit ki waxoon wala mu defu kéefar fekk nekk fa lenn luy tere ñu yéefarloo ko ci ngànt yi nga xam ne ñu xam nañ ci al jahl, jahlu goo xam ni yu'zar, wala sax al ikrah muy ku ñu forcé, wala sax loo xam ne njuumte la.
Kon ñoom yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu ñu réere la ngir yore gu ñu yore fikrul xawaarij. Dafay wax ne laqad abada al arabu qadiman al asnaam, arab yi dañ doon jaamu bu yàgg xaram yi, waxum laa yamlikuna nafan wala darra, maanaam xaram yi mënuñu leen a jariñ, mënuñu leen a lor. Mu ne wa huna naxnu al yawma, ñun nag tey ñoo ngi nii, naabudu asnaam, di jaamu ay xaram, fii shakli zuhama, yoo xam ne ay njiit lañ, mooy ñi ñuy àtte ci lu dul sharia. Laqad ba'atha lahu rasulahu sallallahu alayhi wa sallam bi diinil xaq, mu ne Yàlla dafa yónni yonentam bi diinil xaq, ci diini dëgg. Fa fataxa Makka, mu bi Makka, wa xatama al asnaam, mu toj xaram ya, wa taxara al bayta, mu laabal néeg ba alxaram, muy Kaaba ga, li taifi la ñeel way tawaaf ya, ñuy way wër ya. Loolee nag mu ne waqad aana lana an naqul yaa Misru, kon jot na nag ñeel ñu ñu wax ni yow yaa Misru, yow Misra, te loolu mooy yaa ahla Misra, yéen waa Misra, xatti mi asnaamaki, maanaam tojal say xaram, maanaam kon toj leen seen xaram. Te seen xaram yooyu mooy ñan? Asyuama, mooy jàmmarloo leen kon ak seen njiit yi nga xam ne ñu ngi leen di àtte ci lu dul sharia, moo xam ay jullit lañ, moo xam leneen lañ. Bu fekkee yéefar lañ ko, comme islam moo la sant nga jàmmarloo ñoom su fekkee am nga xudra. Mais bu dee jullit daganut, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tere ñu xëccoo suñuy njiit, maanaam maa lam nara kufran bawaaxan, fi gisuñu ñu weddi weddi goo xam ne ku fees la. Ñoom nag dañoo jàpp ne àtte woo leneen lu dul islaam, jëmmi jëf ji rek kufrun sarix, wa laysa kadalik, mbir mi demewut noonu. Loolu kufrun amali, doo ci yéefarloo nit lu may nag mu fas ko, daganal ko. Kon su fekkee amoo luy wane ni daf ko daganal, moo xam ci ay jëf wala ci ay wax, munoo wax ni kii dafa yéefarloo, maanaam jëmmi jëfam, jëmmi jëf ji nga xam dafa àtte rek loolu sharia, loolu mënoo ko caa àtte ni yéefar la. Maanaam lam def nag kufru la, waaye loolu kufrun amali la yukaffar bihi mujarradan, kenn du ci yéefarloo moom rek. Moo wax ni kon yéen waa Misra, toj leen seen xaram yi, te mooy rayante leen ak seen njiit yi leen di àtte ci lu sharia, wa taxir yi diyaaraki, ngir ngeen laabal seen suuf si nga xam ni kon sobe la ci àtte giñ fi àttee leneen lu dul àtte sharia, ngeen laabal ko li saalihin, mooy ñu baax ñi nga xam ne ñoom pare nañ pour àtte leen ci li nga xam ne moo di sharia, te lam ci jublu rek moo di moom ak mbooloom. Cheikh Ruhayli ba tey tudd na ci kenn ci seeni kilifa luy wone ni al ixwaan al muslimuun takfiriyuun, dañ yéefarloo nit ñi bi xayri mukaffir mi kabaayiri zunub, wala sax loo xam ni kufru la, waaye nag kufrun amali, kenn du ca yéefarloo kenn lu dul ni dafa ànd ak litiqaad boo xam ñu wone ko ci ay wax wala ñu wone ko ci jëf, mu nekk kufrun sarih. Dafay nettali ku ñuy wax Abu Musab Assuuri, muy kenn ci boroom xam-xam yi alqaida bi nga xam ni Usaama bin Laden moom moo ko jiitu woon. Te alqaida ñu xam ni doom la ci jamaatil ixwaan. Dafay wax ni rawaali ahadu muwajjihina fi lixwaan almuslimin al urduniyin fi Amman sanata 1989, فقال لي: لاحقت بتنظيم الإخوان مطلع السبعينيات، فطلب لي أن أعتقد كفر الملك لأنه يحكم بغير ما أنزل الله، وكان كتابنا الأساسي معالم في الطريق، وكنت قد قرأت شيئا من كتب التفسير، فقرأت بعد قول التابعين عن ذلك.
Kufrun duna kufr, wa zanantu anna almalika muslim wa laysa kafiran wa in kaana zaliman fasiqa, fa taarradtu li maxkamatin ixwaniya amhalani tanzimu muddatan li axtaqida kufra almalik, maanaa almalik al Urdun, aw ufassal min altanzim, wa jummidat udwiyati xilalahu, fa nadartu fi lamri wa aclantu kufra almaliki wa cudtu cudwan fi tanzim wa sirtu muwajjihan fihi bacda alsinin udarrisu sabab adillata kufri almaliki min macaalima fi tariqi wa gayri. Nee na daf ma nettali kenn ci ñi nga xam ne ay muwajjihuun lañ ci al ixwaan al muslimin, dañuy orienté nit ñi, ay borom xam-xam lañ, ay yarkat lañ, bokk ci al ixwaan al muslimin ñi nekkoon ca Ordon, ca capital ba, ci atum 1989. Nee na dafa ma wax ni dama bokkoon ci kuréel gi nga xam ne mooy tanzimul ixwaan ci boori année 70. Nee na mu sàkku ci man ma fos ni buur bi yéefar la. Lu tax? Ndax dafay attewoo ci lu dul li Yàlla wàcce, muy sharia, comme ni ko réew yu bari di defee ci réew yu jullit ñi, di attewoo bil qawanin al wadiiya. Nee na téere bi nga xam ne moo nekkoon suñu téere al asasi, mooy bi ñu gën a fonk doon ko jàng, mooy Maalimu fi Tariq, di téere boo xam ne min kutubi Sayyid Qutb, bari lool lay woote ci kéefarloo. Nee na ma jàngoon lenn nag, maanaam laata may jàng téere boobu, lenn ci téere yi tafsir yi nga xam ne mooy téere ahli sunna. Nee na ma jàng waxu kenn ci taabiina yi, kufrun duna kufr, muy loo xam ne lu siiw la ci Ibnu Abbas. Nee na ma daal di jàpp kon ni buur bi jullit la, nekkut yéefar, donte nag ab tooñkat la, ab kàccoor la ci àtte gi muy àtte ci lu dul sharia. Waaye pas-pas boobu ma amoon ci buur bi, jàpp ni jullit la, nee na nag daa di may poussé ci yóbbu ma ci benn tribunalu al ixwaan, maanaam ñoom seen mahkama xaasa, muy fu ñuy àttee loo xam ne ñoom ñoo ko moom, nga xam ne ñoom dañu yor dawla fi dawla xuruj, considéré wuñ ñooñu wala yéefar liñ leen jàppe. Moo tax ñu am seen tansim ci biir dawla bi, am seen tribunal bopp di ca àtte seeni atbaa. Nee na nag tanzim boobu mooy organisation boobu. Nee na daa di may ab diir, ab délai, ngir ma deltuwaat ginnaaw ci li ma fos ci buur bi, te mooy jullit la, ma fos ni kon yéefar la, wala su ma ko defut danañu ma génne tanzim bi, muy mbooloo mi, maanaam dootuma bokk ci ñoom. Nee na ci diir boobu yemuñu ci loolu, waaye sama maanaam membre, nekk gi ma nekk membre ci mbooloo mi, dañ koo aj. Nee na ma xalaat ci mbir mi, ginnaaw bi ma daal di yëglewaat nag sama weddi gu ma weddiloo, maanaam sama yéefarloo gu ma yéefarloo buur bi, daal di delluwaat nekk ab membre kon ci tanzim bi, muy kuréel gi. Nee na yow ma ci, waaye ma mujj sax nekk koo xam ni ab muwajjih la, kuy orienté la. Neen ma nekk ko diir bu yàgg, diir bu ay at, di jàngal ndaw ñi tegtal yi nga xam ni mooy wane ni buur bi yéefar la. Ci fan laa ko jële? Ci téere boobu di téere Sayyid Qutb min Maalima fi Tariq ak yeneen téere. Loolu di mbir moo xam si mu doy waar la, mi wane ni kon jamaatul ixwaan al muslimin dañuy yéefarloo képp koo xam ne si ni attewoo ci li nga xam moo di sharia. Loolu seen mbir la, xataa bu fekkente ni danañ def taqiya di ko nëbb. Li nga xam ne mooy takfiir, ñoom yemuñu ci rek mu nekk loo xam ne dañ koy wax di ko jàppe ay nit, waaye dafa am lu ca banqaasu, mooy nag jóg jàmmaarloog Ñañu yéefarloo di xeex ak ñoom duñ leen jàppe jullit, kuñ ca rey jàpp nañ ni yéefar lañ rey. Kon dafa banqaasoo ci xalaat boobu di xalaatu yéefarloo beneen xalaat, te moom mooy lixtiyaalaat, mooy di rayaate ci làqatu contre ñi nga xam ni nag ñoom ñoo bokk ci alxukuma, ak képp koo xam ni danga jàmmarloog mbooloo mi di dénoncer li nga xam ne si nii ca la nekk ci ay xalaat. Kon mooy képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ahlu sunna wal jamaa wuti al ixwaan, bu ñu amee possibilité ngir jële la fi dañ koy def, te loolu moo feeñ ci seeni nazariyaat. Ci muxaadaratu Cheikh Ruhayli xafidahullah, nee na kenn ci ñoom dafa wax, te mooy Mahmoud As-Sabbaq, ne waqafa rijaalu nizaami alxaas lil xukumati bil mirsaad indama sabata lahum bima la yadacu majalan lishakk أن الحكومة أصبحت من المحاربين للإسلام، وأنه حق على كل مسلم مقاومتها بقوة السلاح كفرض عين فرضه الله على المسلمين كافة تجاه المحاربين من الكفار وأعوانهم، لا يحتاج إلى أمر من قيادة. Muy wax ni kenn ci rijaalu nizaam alxaas, muy kuréel gu ñuy tudd noonu an nizaamul xaas, kuréel goo xam ni gu spécial la lil xukumati bil mirsaad, maanaam dañuy tëru ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi. Bi nga xamee ni sax na ñeel leen ci lu dul benn sikk sàkk ni gouvernement yi wala seen gouvernement ñoom, te yamale bépp gouvernement bu nuroog moom, ñu ñoom al ixwaanul muslimun ca Misra, ña nga xam ne ñooy seen gouvernement yu dul àttewoo ci sharia, dañoo mujj léegi yam ak ñi ñuy tudde al muxaaribun lil islam, maanaam al kuffaaru muxaaribun, nga xam ne ñoom maa al muslimin fi xaalati al xarb. Comme ne ku ne xam na ni al kuffaar am na koo xam ne muxaarib la, dañ koy jàppe muxaarib, muy koo xam ni saa boo ko jekkoo mën nga koo rey, maanaam jullit ñi mën nañu xeex ak moom, waaye ci kaw njiital imaam. Fekkee ji xeex bi talab lay waa leen sàkku, bu fekkente ni nag défendre la, kooku mën ngaa défendre sa bopp. Wala am ñeneen ñoo xam ne nag nekkuñu muxaarib wala muxaarab, xeex ñoo jullit ñi, jullit ñi xeex ñoo ñoom comme ab zimmi wala muahad. Waaye ñi nga xam ne gouvernement bi moom dañ leen a jàppee ay muxaaribin wa muxaarabin lil islam. Mu ni nag farata la ci bépp jullit mu jàmmarloo ak ñoom ci kàttanu arme, ci ngànnaay, comme faratay jëm joo xam ne Yàlla daf ko farataal ci jullit ñëpp, jàmmarloo ñi nga xam ne si nii ay yéefar lañ yu ñu war a xareel ak ña leen di dimbali. Mu ni mbir mi moom aajuwul sax ñu ci xaar ndigalul maanaam seen njiit ñoom, maanaam bépp ixwaan yi daal boo xam ne jekku na képp ku bokk ci gouvernement ba wala képp ku leen di jàppale, masalan képp ku weddi ñoom seen manhaj boobu rek, su jekkoo mën nga daal di dal ci kawam. Cheikh Ruhayli xafidahullah mi ngi wax ci loolu, mu ni kii di Xasan al Banna moom mooy ki nga xam ni moom moo sos nizaam boobu di an nizaamul xaas ci atum 1940. Kon ndey mbili gi nga xam ni moom moo sos mbooloo mi, moo sos kuréel googu nga xam ne kuréel la guy dénkaane ñu rey képp ku bokk ci gouvernement bi suñ la jekkoo, wala képp koo xam ne si yaa ngi leen di dëgëral, inkaaroo leen àndoog al ixwaan ci la ñu nekk. Wane ni nizaam boobu muy kuréel googu doon nañ ko tudde it al jihaasu sirri, maanaam kuréel goo xam ni ci secret lay dox, ndax guy réglé guy digle ñu rayaate moom mënoo ko fésal. Nga xam ni kon loolu yëpp ay mbir la yoo xam ni bokkut ci yoonu ahlu sunnati wal jamaa ci dara.
Rawatina nag fekkee ña ngay rey dañoo nekk ay jullit, doon teew da nga leen a yéefarloo te tegoo ko ci dëgg. Wane it ni nizaam la woon, kuréel la goo xam ni kuréelu askari la, ma arme la, xeex la, kuréelu xeex, kuréel la goo xam ne dañuy ngànnaayu di reyaate, kuréel la goo xam ni kuréelu armée la ci biir mbooloo mi. Dafay taxaw timit ci ñoo xam dañ leen a tànn, nekkul ni ñëpp ci bokk, waaye ñu ñu tànn la, jagle leen mbir moom nga xam ne ñoom dañu jàpp ni li sañ nañ ko def. Yemuñu ci loolu, waaye dañ leen di maanaam former, di leen entraîner ci loolu, former ak entraînement boo xam ne bu tar la sax, waaye bu secret wu la, maanaam buñ doon nëbbu la, ndax dañoo nekk ci biir daw la di def ak njubadi te bëgguñu feeñ, donte dañu jàpp ne ñoom dañuy def dëgg la. Nga xam ni bokk na ci mbir yiñ ko dénkoon mooy tiitale ak raye. Tiitale mooy nappaate ak raye képp koo xam ne jekku nañ la. Toxal nañ ci kenn ci ñi nga xam ni ñooy membre yi kuréel googu, mu ni mu wax ni an nizaamul xaas yaxmi aljamaa. Kuréel googu nga xam ni kuréel spécial la woon guñ dénkoon ñaari mbir yooyu, muy tiitale, muy irhab, di terroriser ñun ñi ak di rayaate. Dañoo wax ni moom yaxmil jamaa, dafay aar mbooloo mi, di maanaam mbooloom ixwaan ci ay xalaatam ak li nga xam ne si ni moo di jëmmam. Wax na ba tey moom Cheikh Ruhayli xafidahullah, jële ci Mahmoud Abdul Alim, mu nekkoon njiitu tanzim bi ci boppam boobu. Nee na Albanna digal ko, Hasan Albanna digal ko, maanaam ci beneen fonction buñ ko jox ci seen gouvernement ñoom al ixwaan. Mu ni mu sàkku ci moom, maanaam Hasan Albanna sàkku ci Mahmoud Abdul Alim pour mu indil ko keneen ku ko remplacer. Nee na mu tànn ki nga xam mooy Abdurahman As-Sindi. Nee na mu wax ni moom kii di Mahmoud Abdul Alim, ginnaaw bi Hasan al-Banna sàkkoo ci moom mu teewal ko ko remplacer ngir moom beneen fonction buñ ko war a jox. Nee na mu ni axdartu Abdurahman lil ustaaz al murshid xaysu baayacahu amaami ala an yaquuda hada annizam wa ala an la yuqdima ala ayati camaliya illa bacda arrujuci ila lajnati alqiyaada summa ilayhi shaxsiyan. Mu ni dama indi Abdurahman ci ustaas bi nga xam ne al murshid di Hasan al Banna, mu jaayante moom ci sama kanam ci kaw mu dirise nizaam bi muy kuréel gi, waaye jaayanteeg moom tamit ci ni du def benn opération lu may ginnaaw bu delloo ci lajnatil qiyaada, muy comité di kuréel gi nga xam ni ñoom ñoo jiite mbir yi, delloowaat tamit ci ki nga xam ne mooy Hasan al Banna personnellement. Loolu dafay wuteeg li ñu waxoon léegi te Mahmoud as-Sabbaax wax ko, mooy ci nizaamul xaas boobu. Bi muy wax ci nizaamul xaas, mu wax ni ñi nga xam ne ñooy alxukuma mujj nañ bokk ci muxaarabiin yi nga xam ni war na ci bépp jullit mu jàmmaarloo ñoom ci arme. Mu mel ni que loolu farata la ci moom, farata jëm joo xam ne Yàlla moo ko farataal ci jullit ñëpp, ci ñu jàmmaarloog yéefar yi nga xam ni dañoo nekk seen diggante ñoom jullit ñi, maanaam fi xaalati xarbu, ak ñi leen di dimbali, ni loolu mbir la moo xam ni laa yaxtaaju ila amrin min qiyaada, duñ ci soxla maanaam ndigal loo xam dafa bàyyi ko ci ñi nga xam ne ñooy njiit yi. Kon loolu dafay dàquwanteeg li mu waxaat fii, maanaam li kii wax fii muy Mahmoud Abdul Alim ci ni ki nga xam ni moom mooy njiit li nga xam ni moom war a digle ñu def, moom ci boppam sax balaa def war naa delluwaat ci kuréel gi nga xam ni mooy kuréelu njiit yi, waaye mu dellu ci ki nga xam ni moom mooy Murshid bi di Xasan al Banna ci boppam. Mu bokk ci li mu waxit ni mujj na nag summa asbaha li hada nizam furuun fi alqura wa said, wa qad qaama hada bi adadi min al ixtiyalat, فاغتال القاضي أحمد القسندار، واغتال النقرازي ولا النقراسي باشا رئيس الوزراء رميا برصاص، ووضع خطة لقتل أحمد باشا رئيس الوزراء السابق، ولكن سبقهم إليه رجل آخر فقتله. وجاءت فكرة للجماعة في عام 1948، وهي أن يصدروا النظام الخاص للدول الإسلامية مثل الرافدة تمهيدا للهدف الأسمى. Mu ne ginnaaw bi fa mujj nag kuréel gi nga xam ni mooy an nizaamul xaas am ay banqaas ci yeneen béréb. Nee na mu nekk kuréel goo xam ni jot naa taxaw ci amal ab lim ci ay coup, maanaam ci rayaate. Mu rey ki nga xam ni mooy alqaadi Ahmad, muy benn juge, benn àttekat bu tuddoon Ahmad alqisindar, ak ki nga xam ne mooy Nuqraasi Bacha, nekkoon raisul wusara, maanaam ki jiite ministre yi. Ram yan bi rasaas ci maanaam fetal ko. Teg tamit yeneen plan pour rey ku ñëw Ahmad Bacha, raisul wuzara as-sabiq, beneen njiitu jëwrin ki jiite ministre yi. Waaye avant mu koy rey am na ku ko jiitu ba rey ko, maanaam mootali seen yéene. Mën naa bokk ci ñoom te yëgoo wut ak ñoom. Nee na am xalaat bu dikkal mbooloo mi ci atum 1948, mooy nizaamul xaas bi nga xam ni dañ ko yemale woon ci Misra. Nee na ñu xalaat pour génne ko, maanaam dootu nekk lu ñu localisé ci réew moomu rek, waaye dañ koy génne ci yeneen réew yi li duwalil islaamiya comme arrafida ni ñu defoon. Nee na ngir waajale ko jubluwaay bi nga xam ne mooy bi gën a kawe, te mooy ñu mën a am ad dawla al islamiya al amma, maanaam fi kulli bilaadil alam, maanaam seen mbir dootu yem ca Misra, mais ñu mën ko waajale waajal boo xam ne ëllëg danañ mën a am benn imaam comme niñ ko bëggee di jaayanteeg moom, donte mën naa nekk fa Misra waaye mu jiite àdduna bi yépp, comme ñi am ay kuréel yu leen di xeexal ci yeneen dëkk, yeneen réew yi àdduna bi ngir seen kuréel googu, ngir ñu mën a am benn imaam. Yii nag ay mbir la yu leer naññi kon ni jamaatul ixwaan al muslimin bokkuñu ak ahlu sunna wal jamaa, maanaam yëpp ay wuute lañ wuuteeg ahlu sunna fi l maani al kulliya wal qawaid al sharciya. Lii lépp ay doxalin la yoo xam ni soriante na lool ak doxalinu ahlu sunna wal jamaa. Képp ku ko def manhaj tamit wuute nga ak ahlu sunna wal jamaa ci ay maani kulliya.